Mooy procureur, mooy la gendarmerie. Li Youssou Ndour waxoon keroog, maa li Youssou Ndour waxoon woyaloon Ablaye Wade moo ndaje. Ousmane Sonko mooy moo ndaje. Li naan fu ne nga nekk fa, lu ne nga dugg ca.
Kii di Abdou Karim Gueye continuer di dal ci kaw Ousmane Sonko, di wax ni Ousmane Sonko ndax moom yor justice wala yoru ko. Abdou Karim Gueye daal dafa mel ni bàyyeegul ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko pour dal ci kawam. Kon di leen wax abonné leen su di like vidéo yi, ñu digtal leen Abdou Karim Gueye li mu wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon nañ leen ko déglu te ñëwaat. Kon abonné, like yi nag moom bul ko fàtte.
Xam nga olof day wax mu ne ku wax rek feeñ, ku wax feeñ. C'est-à-dire moom à chaque fois rek lu muy gën di communiquer rek di gën a ñuy gën a xam en réalité, di gën a dëggal ñun ñuy wax ne Ousmane Sonko au fait en noonu la mel. Au fait moom nekkul nit koo xamante ni, c'est-à-dire coow yi am Sénégal yi, problème yi gars yi di def ak ñii di saaga ak yi ne ci suuf ak yëpp, maanaam ni muy abuser ci pouvoir moo grave. Maa ngi ko wax depuis qu'il est au pouvoir, Ousmane Sonko mooy président, mooy chef suprême des forces armées, mooy premier ministre, mooy ministre de l'intérieur, mooy ministre des affaires étrangères. C'est-à-dire Ousmane Sonko mooy lépp, mooy procureur, mooy la gendarmerie. Li Youssou Ndour waxoon keroog, maa li Youssou Ndour waxoon woyaloon Ablaye Wade moo ndaje. Ousmane Sonko mooy moo ndaje. Li naan fu ne nga nekk fa, lu ne nga dugg ca. Ousmane Sonko mooy mor ndaje. Fu ne nga nekk fa, lu ne nga dugg ca, del sóoraale ëllëg. Pour réew lañ ko jox, réew te xoola te réew bi ñu leen jox ñoom daaxu ñu fay jàng, gaa yi leen ko jox, ëppuñ leen xam-xam, ëppuñ leen fit, gënuñ leen bëgg Sénégal. Il faut ñu am lu ñu desal. Nit da nga am loo desal, ne serait-ce que pour honorer sax yow république bi ak li nga xam ne jox nañ la ko démocratiquement sax. Yow war na tax am na propos yoo xam waroo ko wax. Mais comme moom mooy koo xamante ni lu mu def noonu la ak lu mu wax noonu la, malheureusement ay mbokkam dimbali wuñ ko. Xam nga critique dafa baax ci nit, surtout boo yoree yenn pouvoir yi. Te tamit gisoo bu ko gars yi di critiquer sax nii nii yu sew yi nii sax, dañuy gis déjà ñoom dañuy mer, dañuy énervé, parce que kuñ tàmm wax yaay góor, yaay góor, bis bu ñu la da nga xaw a jigéen rek tey nga dee, da ngay am lu la naqari quoi, parce que da lay choqué. Mais en réalité xam nga ni Ousmane Sonko amul fenn fu mu teg propos yi mu wax Cheikh Yérim Seck barki démb, ñëpp dégg nañ ko. Ay dañ la tëj ba nga nëb ci kaso bi. Ousmane Sonko léegi moom mooy tëjaate. Mu ñëw encore ne Farba Ngom, lan la wax Farba Ngom? Lu mu ko wax?
Dootu Ousmane Sonko est-ce que cité na directement le Cheikh Yérim?
Waaw, mais non, mais aussi mais
Parce que tamit si jamono jooju Karim ñi ngi doon waxtaan sur la sécurité nationale quand même.
Écoute, quand on parle de la sécurité nationale, man li ma la wax keroog dégg nga ko ci sécurité nationale. Gis nga bro, il faut arrêter de se voiler la face. Ñun xam nañ propos bu nekk fan la jógee, fan la dal, lu wax bu nekk fan la jógee. On n'a pas besoin de nekk fii di xam nga ñu nekk ci détails yi de façon ak ku mu mën a waxal. Léegi supposons léegi yow génnal Cheikh Yérim Seck ci thèse par exemple, mais en tout cas nit lay waxal. Dégg ngeen ko fi def politique di wax nangam ak nangam ak nangam, su ko defaatee ñu tëj ko ci kaso bi. Moom mooy tëj kan? Ana justice bi? Fekkee justice am na, li ma mayoon fit man ma taxoon ne justice amul Sénégal. Léegi encore mi ngi ci Farba Ngom. Farba Ngom animosité booy yooyu mu nekkee noonu, mais kan moo ko war a gérer? Ousmane Sonko wala justice sénégalaise? Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Donc foofu lay dellu si waat rek. Léegi nag man dama ni est-ce que am na ay nit yoo xam ni ñi ngi entouré, ñi ngi nekk autour de Pastef wala whatever, ñu mën a wax Ousmane Sonko ne ko ku baax gars yi arrête, am na propos yoo xam ne waroo ko yëkkati. Balaa muy waxati mu diisoo gaayam yi, ñu ne ko bàyyi, xoolal li ngay wax. Mais gars yi ñun par exemple, man par exemple su ma waxee benn wax dañuy ñëw nan non Karim li mu wax kërëb kërëb, mais man toj-toj yi Ousmane Sonko def yi mu wax man waxaguma ko fi, te moom kilifteef bi am ci réew man aw ma ko fi, âge bi moom aw ma ko, responsabilité yi am ci réew man aw ma ko, te chaque jour mu wax toj-toj boo xamante ni après te pourtant gars yi la defal. Réew mi daal réew la boo xamante ni yow koo àndal daal nu mu ko defee noonu la, nu mu ko waxee noonu la, c'est malheureux.
Ousmane Sonko ñëw.
En réalité c'est en fait.
Le discours politique selon toi?
Non, c'est-à-dire man dama ni, man xam nga la politique c'est la politique.
Waaw.
Mais dafa am yoo xamante ni il faut l'éviter, parce que il faut pas ngay abuser ci pouvoir bi. Ay dootoo bokkate ci élection, mais fa loolu mooy lan ngeen? Mais loolu mooy lan? Farba Ngom moom waxatuma la ko ba fa am ñoo xam ni sax te li gën a grave ci affaire bi mooy moom ay nit yu tekkiwul dara yoo xamante ni moom yooyu jaru sax mu koy wax. Ñooñu ñoom ñooñu am na yoo xam jaru sax mu koy wax, loolu nit ñi xam nañ ko, mais moom da si en fait dafa mel ni Yàlla da ko nattu pour muy wax di wane boppam quoi, di weer boppam. Mais Farba Ngom existé tul sax nag, en réalité il n'existe plus, mëntu fi nekk dara, mëntu fi am dara. Mais moom il faut mu wax benn propos boo xam day wane ni rek day wane moom fi mentalité am toll ak li mu mel quoi, c'est esprit dictature bi, pensée unique bi. Li ma la wax chaque fois ne leen li ngeen di gis ci réseaux sociaux yëpp booy di ko def moom la, c'est lui qui est derrière.
Ñu bëri di wax ne que Farba Ngom tamit àndoon ak ancien régime bi.
Naam, tey jii am-am bi nga xamante ne moom moo nekk à son compte, est-ce que suñ ko tegee si yoon mu am traçabilité, duñ ko xaw a yoon du dal si kawam? Parce que ñi ngi wax tamit, waaw.
Mais mooy dëgg. Loolu on est tout à fait d'accord, dañ ci d'accord. Farba Ngom ni mu amee alal tegu ko fenn, te nit ñi dofuñu, xam nañu lii nii bàyyi mooy loolu. Kon loolu werante wuñ ko de. Mais kan moo ko war a lijjanti? Premier ministre. Premier ministre moo war a lijjanti loolu. Léegi moom mooy Cour des comptes wala moom mooy def traque des biens mal acquis. C'est-à-dire foofu laa lay waxee, moom laa lay mel ne soo mooy Mor Ndaje mi ngi fu ne, mooy président du Sénégal, mooy premier ministre, mooy ministre de l'intérieur, mooy ministre de la justice, mooy procureur. Ah, moom moo soo mooy lépp, mooy lépp. Mais en réalité réew mi am na ay kilifa yu mu jël sax, am na ñoo xam au moins, am na ñoo xam ne am na, mais xanaa au moins même bu dul politique sax, même fekkee ni parti bi kese la kese, même bu dul sax côté république, parti bi kese kese, xanaa am na yeneen leader sax yoo xam peut-être war nañ koo xam amortir na ko gaayen faal defal nii wala lii sax, xëy na bàyyi ñun ñu wax wala nii. Mais loolu parti politique. Mais tout le Sénégal tourne autour d'une seule personne. Moom ku mu joteel yaa ko tooñ, moom lu mu wax noonu la, ku ko wax dara yow yaa waxloo, da ngay iñaan, da nga soxor, lu mu def noonu la, nu mu ko defee noonu la, ku mu attaqué yow yaa baaxul. Mais yaa ku ko bàyyi dem feneen yow warkat nga, ku ñëw ci moom war ñee ñëw ci moom yow yaa baax, ku ànd ak moom yaa baax, lu mu wax mooy dëgg. Mais Sénégal yi tamit nit ñi dofuñu. Léegi loolu nag moo tax crédit.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye ci li nga xamante ne nii wax na ko kii di Ousmane Sonko, muy lu doy waar. Abdou Karim Gueye nag tey dafa ñëw ak ñun Ousmane Sonko lan moo tax mu naan day tëj ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck ak ki nga xamante ne nii moo di Farba Ngom. Muy laaj ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo yor justice, moo yor premier ministre, mooy président. Maam daal Ousmane Sonko ndomba yi ñu ko takkal dafa bëri torop torop torop. Te kii di Abdou Karim Gueye di ko wax daan ne nag Ousmane Sonko moo nekk nit koo xam ne lu mu wax ci nit baax na, mais lu ko nit wax lu nekk rek moo ko tooñ. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Abdou Karim Gueye nag ñu koy wax ni fi ñu toll nii moom mi ngi wax ni kii di Ousmane Sonko garaat yi nga xam dañ ko koo takkal ci Sénégal dafa bëri torop torop torop. Moom daal mooy ku baax ki, mooy ki nga xamante ne nii moom dara sikkut ci moom, ñi ci des ñëpp dafa am yoo xamante ne nii dafa sikk ci ñoom. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci diggante Abdou Karim Gueye ak ñi nga xamante ne nii ak mooy patriote yi. Fi ñu toll nii yaakaar naa guerre bi am na solo, ndax fi ñu toll nii guerru Abdou Karim Gueye ak li nga xam ne moo di patriote yi metti na, ndax Abdou Karim Gueye dafa bàyyi patriote yi di leen dal ci seen kaw, rawatina kii di Ousmane Sonko. Waxoon na ko fi ni da ngay sol ay mbasin di xoggaliku ba ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal di koy tontu ni ko nit da ngay bëgg sa bopp. Mu nekk lu doy waar ci diggante Abdou Karim Gueye ak ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Ginnaaw démb gis nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko demoon fële ca Mbàkke, muy meeting bu am solo. Kii di Cheikh Thioro mobilisé lu am solo ci stade Mbàkke ba, mu nekk lu bëree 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 bëri. Mu nekk meeting boo xamante ne nii gis nañ ni nit ñi bëri woon nañ torop torop torop. Sëñ Cheikh Thioro nag jël fa kàddu di wax ni moom bis bu Ousmane Sonko bàyyi woon politique, moom day daal di bàyyi politique, bépp politique boo xam mi ngi koy def Ousmane Sonko moo tax. Mu mel ni sëñ Cheikh Thioro feddaliwaan na fa kóllëreem ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yëkkati fa discours bu am solo. Moment boobu nag ñi nga xam ne ñoo di opposant bi, muy ñoom Barthélémy Dias, ñi ngi biir Dakar. Tey jii nag ñu jàpp ni kii di Ousmane Sonko dina dugg si li nga xam ne moo di Dakar, muy dernier réglage yi, ndax xam ngeen ni semaine bii nii dong moo des ci campagne bi, ndax àjjuma ci minuit la campagne bi di tëj. Mu nekk loo xamante ne nii yaakaar naa Dakar nag ñu ngi doog a jot li nga xam ne moo di seen wàll, ndax candidat yëpp danañ daal di teew si biir Dakar. Mu nekk loo xam ne ñu ngi ciy ñaan jàmm njëkk ci te jàmm mujj si, ndax Dakar du yomb, ndax Ousmane Sonko Dakar loolu moom du nekk loo xamante ne nii luy yomb la, ndax fi ñu toll nii gis nañ ni campagne bi li ci des moom xam nga ni yàggees noo xam campagne Sénégal chaque jour Dakar mooy nekk dernier virage yi, mooy nekk ci dernier mujjantel bi. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar lay nekk, ndax fi ñu toll nii ku mel ni Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak kii di Bougane ak ki nga xam ni moo di Amadou Ba ñu daje fi nga xamante ne ni moo di ci biir Dakar, dina nekk loo xamante ne ni campagne lay nekk boo te ni ñu bëri dinañ si bàyyi xel. Dina nekk campagne boo xam ne mais le 17 la lépp di leer bu élection yi jotee ba bis ñu koy dem woote, ndax kii di Pastef, parti Pastef dina am li nga xam ne moo di majorité wala opposant bi ñoo koy am, dinañ si xam dara bu la 17 jotee, nga xam ne mooy dernier réglage yi. Bis bu ñu dajee bañ dajale li nga xam ne moo di xob yi ba wàññi ko, bu boobaa képp koo xam ne Yàlla def na nga jiite na intérêt Sénégal rek ñor nga jiital ko, nga xamante ne ni Sénégalais yi ñoo la fal nga liggéeyal Li nga xam ni moo di Sénégal, muy opposant, muy li nga xam ni moo di pouvoir, loolu rek mooy li ci am solo. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, susu di like vidéo yi bu baax a baax a baax, susu like yi day tax vidéo bi ñu gën koo yóbbu ci kanam. Loolu moo ci gën a am solo. Di leen wax abonné leen, like, partager suñu vidéo, ndax fii mooy CS Buzz, dinañ fi waxtaane lépp loo xam wàllu politique la, actualité ak lépp loo xam ne lu jëm ci Sénégal la, suñu réew.